Aoudu billahi min ashaytaan arrajim. Bismillahi arrahmani arrahim. Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ñu ngi leen di nuyuwaat, di leen ziyaara, ñu ngi leen di ndokkeel, di leen balwaq, di rafetlu ànd bi ngeen ànd ak ñun ci seen chaîne bi di Firi Guent TV officiel. Ñu ngi balwaq ñëpp ci événement bi ñu jógee, muy Tabaski bi. Bal nañ leen, yal na Yàlla boole nu jéggal, Yàlla dogal ñu yàgg di fekkee Tabaski, yàgg di baalante ak. Ñu ngi jéggalu nag ñëpp bépp rëcc-rëcc boo xam ne am na ci jëflante bi, wax la wala geste bu rafetul la. Yal na Yàlla boole ñu jéggal, ñu ngi koy jéggalu ñëpp. Delsi ak yéen ci beneen buntu ci Firi Guent. Defe naa système bi ni muy doxee, wax naa ko ci vidéo yi, mën ngeen topp, da ngeen gis numéro bi ak ban yoon ngeen di jaar pour ñu firi leen gént yi. Dañu bëgg def fan yi benn silsila, maanaam benn épisode boo xam ne li ëpp dafay dem ci gént jaan. Li tax ma ci ñëw, jaan dafa bokk ci li ëpp ci liy feeñ ci gént doomu aadama, ndax dafa bari xabaar yu ci génn. Te it laaj yi ma ci am bari. Beneen bi, nit ñi niñ koy faral di firee dafa xaw a doy waar. Ku lay war daf lay wax ne laaj naa ñu ne ma gént jaan doom la, point, daal di taxaw. Du loolu. Jaan mën naa ci def 20 vidéo te luñ ci wax duñ ko waxaat, parce que différence su jaan yi dafay am solo, couleur yi, contexte yi nga ko géntee, situation yi, fan la fi nga ko géntee, et cetera. Dinañ ci ñëw benn benn. Tey day ñëw ci gént jaan ci sa néeg bi ngay fanaan, wala nga gént jaan ci sa douche. Jaan ci sa néeg wala ci douche. Douche bi sax boo xam la wala boo xamul, néeg bi moom wóor na la néeg booy fanaan la. Loolu la ñuy waxtaanee tey. Jaan ci néeg, ñi ëpp ñi muy feeñ ci seen gént mooy ñiy sëy. Ñi ëpp, mën na feeñ ci ñeneen ñi. Loo ci déggul ci vidéo bi, xaar ñu ci vidéo yi, incha Allah danañ jël ay vidéo yu bari ci couleur jaan yi, benn bu nekk li muy firi ak façon jaan yi. Danga nekk ci sa néeg, ci jigéen buy sëy, nga gént gis jaan ci sa biir néeg, nekkul ci sa kaw lal, benn endroit la ci néeg, benn ruq la, wala ci sa armoire wala fenn, nga gént gis fa jaan. Lan lay firi? Day firi ay nit ñoo xam ne buñ la xamalee amal nañ la secret, benn danañ ko génne, wala nit ñu lay espionner pour xam sa mbir, pour xaw yi sa sutura, wala pour yàq sa der. Baaxul ci gént. Benn. Wala mu firi jigéen joo xam ne mi ngi def ay pexe pour jaxasoo wanam pour duggante ak sa jëkkër, te mën naa indi ay réeroo ak i xat-xat ginnaawam sa diggante. Saa su may wax diggante jaxasoo sa diggante, maanaam def ay pexe pour nekk ak sa jëkkër, pour dugg ci sa sëy, te mën na la indi yàqu-yàqu. Ñaar, jaan ci sa ron lal, lal bi ngay tëdd, waxuma ci kaw lal bi, ci ron lal gi. Dangaa jékki-jékki gis jaan bu dugg ci sa ron lal, wala yërnu nga gis nga jaan ci sa ron lal. Bu fekkee jaan bi nga gént gis ci sa ron lal, ci ñaari way dencante yi, kum mën a doon, góor gu am soxna, jigéen ju am soxna, kum mën a doon, baaxul, day firi problème ak i xat-xat yu tar ci seen néegu sëy. Danga ma baal, dinaa ñëwaat ci kaw bi may wax sànq ni gént gis jaan ci sa néeg, benn endroit ci sa biir néeg, ma ne dana firi nit ñuy génnee sa secret, wala jigéen juy jaxasoo ak sa borom kër. Jaan boobu nekkul jaan boo xam ne jaan bu am dangar buy màtte la. Xam nga jaan am na jaan bu mag boo xam ne moom lim yeew la, li nga xam ne mooy laxasu nit te pare da koy lekk. Am jaan boo xam ne dalay màtt, dangar bi topp la. Jaan boobu di def bi ma bu njëkk boobu na fekk jaan bi nekk yeew, jaan bu mag boo xam ne dafay laxasu nit pour lor ko. Kon ñëwaguma ci cobra, ñëwaguma ci yeneen yooyu, dañ koy indil par vidéo benn par benn. Kon jaan bi ci sa kaw lal, sa ron lal, bu mën a doon ci jaan yooyu, moom ci ñaari way dencante yi day firi ay problème. Bi ci topp, bu fekkee da nga gént rey jaan ci sa biir néeg, reyoo ko ci sa kaw lal nag. Bu dee ci sa kaw lal, danga ma xaar, maa ngi ci ñëw ci biir vidéo bi. Ci sa biir néeg yënga na rey nga fi jaan ci biir néeg bi, day fi di mucc ci pexe noon, mucc ci pexe nit ku añaan. Baax na ci gént ci ñaari way dencante yi, ku ko mën a gént, wala ku sëy ak ku sëyul, ku mën a doon. Da nga gént Rey jaan ci sa biir néeg, wax naa ne day firi noon wala fexekat. Ñaare li ëpp noon booba wala fexekat booba day firi jekku lañ jege, ku ngeen foogul, dëkkaale wala ku bokk ci famille bi. Bu fekkee nag yéen ñaar ñiy sëy yëpp, maanaam yow soxna si yaa gént gis jaan ci sa néeg te fekk sa jëkkëram ci, wala yow borom kër bi yaa gént gis jaan ci sa néeg te fekk sa borom këram fi, wala koo xam dafa am koy labal tante wala ku lay labat, ngeen yaakaar sëy, ngeen gént ne benn néeg ngeen gént gis fa jaan, ci yooyu kum mën a doon ci ñoom baaxul. Day firi ay problème ak i xat-xat yu mag ci seen diggante yoo xam ne mën na jur yàqoo yu jóge ci pexe noonu, baaxul. Jaan yeew la, waaye yëg nga ne yeew bu ndaw la, wala jaan la, waaye gis nga jaan bu ndaw la bu tuuti ci gént, day firi problème ci sa sëy wala problème ci sa relation, waaye problème bu nekk bu am doole te day romb rek jàll, mën naa bañ a nekk yàqu-yàqu bu am doole. Danga gént téye jaan ci góor gu mën a doon, gu am soxna, gu amul soxna, gu am jigéen bu am borom kër, jigéen bu am amul borom kër. Léeg-léeg ci sa biir néeg la nag, néeg bi ngay fanaan falaa nekk ba léegi. Bu dee da nga gént téye jaan, mën nga dem ci vidéo bi mu def dem, mais sa biir néeg nga gént jàpp fa jaan téye ko nii ci gént, day firi mucc ci pexe noonu. Waa kay, jaan bu la màtt danaa ci ñëw ci vidéo bi spécial incha allah. Da nga gént jaan bu la brosse brusu jaan, am na jaan yoo xam dañuy sere ci nit, dangar dañ koy génnee. Nga gént gis jaan bu la sànni dangaram. Lan lay firi ci gént? Day firi xarit bu doy waar, xarit boo xam ne ku doy waar la, wala jege ñaale bu lay fexel, bu mu ci mën a doon baaxul ci gént. Kon kooku nag célibataire bu góor ak bu jigéen ak ku am soxna ak ku amul soxna, ñëpp ñoo ko bokk. Ku doon sëy ba tas am bu ñëpp ñoo ko bokk. Voilà. Bi ci topp, ñeenti mbir yi may tudd moo gën a dangereux ci gént jaan. Ñeent yi may tudd, bu njëkk bi mooy danga gént jaan ci sa kaw lal, danga gis nii rek ci sa kaw lal, baaxul ci gént. Day firi lu danger wala noon bu bari kàttan, noon boo xam ne mën na laa lor. Loolu benn la, wala fexekat boo xam ne mën na laa gaañ. Benn. Ñaar bi, sa biir lal, maanaam ci sa yëkkati nga tagar gi, par exemple suufu matelas bi wala yu mel noonu, nga gént gis fa jaan, day firi problème bu rëy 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 rëy. Foo ko géntee, boo xëyee na nga musli ci seytaane, te xam ne problème bu mag boo xam ne mën naa jógee ci pexem seytaane la. Muslu ci seytaane te nga sàkk sarax. Dangaa feebar, gént gis jaan ci sa kaw lal, ci aji feebar ji baaxul. Dañu wax ne day firi feebar boobu mën naa am doo ci jug, Yàlla rek moo xam, waaye dañu wax ne day firi feebar boobu daal doo ci jóg, baaxul ci gént. Kon da ngay jàpp ñeenti danger yi ma lay wax. Jaan ci sa kaw lal, gént nga gis ko ci sa kaw lal mu tegee nii, day firi pexekat, noon bu bari doole bu lay fexel. Gént gis ko ci sa biir lal day firi problème bu rëy boo xam ne mën naa jóge ci seytaane, kon na nga muslu ci seytaane boo yeew. Aji feebar ji gént gis jaan ci sa kaw lal baaxul, dañu wax ne day firi feebar boobu doo ci jóg. Bi gën a bon mooy marié boo xam ne dangaa gént rey jaan ci sa kaw lal. Am nga borom kër, gént rey jaan ci kaw lal bi ngay tëdd. Waxoon naa rey jaan baax na, mais bu dee ci sa kaw lal nga ko rey baaxul. Góor goo xam ne dangaa gént rey jaan ci sa kaw lal te am nga soxna baaxul. Ñaar dañu wax ne foo ko génte day firi faatu ci sa ka ngay sëyal, sa borom kër wala sa soxna. Yàlla moo xam, wallahu taala ala wa alam. Ma ñëw na kon jaan ci duus. Jaan ci duus yi may firi ñëpp ñoo ko bokk, ñëpp, kenn ku nekk ci ñun nga seetaan ma jàppal ne gént gis jaan ci duus yii lay firi. Awulan benn da nekk seytaane, seytaane bu bon. Kon boo ko géntee jaan ci sa duus booy sango wala nga dugg ci duus gis fa jaan, da nga muslu ci seytaane, mën na koo nekk. Ñaareel bi mën naa firi musiba juy ñëw doo xam ne day jóge ci xarit boo foog, xarit bu la jege wala jege ñaale bu la bañ, wala nit ku ñëwoon wan la mbëggeel te fekk noonu bu soxor la, baaxul. Ñaar, maanaam boo ma déggee jaan ci dus mën naa firi seytaane, mën na firi xarit bu bon. Ñett, mën na firi ay xat-xat ak i gàllankoor, crise bu métti, wa illaa nga nekk ci danger boo xam ne mën na laa jural xat-xat yooyu wala jafe yooyu. Kon ñett baaxul. Ñeenteel bi Dana firi ay nit ñoo xam nit ñu bon la, nit ñu doy waar, ñu lay complot wala ñu lay lor ci mystique bu mu ci mën a doon, baaxul ci gént. Kon bunt bi mooy ñaareelu bunt bi leen indi ci jaan, dana ñëw ci yeneen bunt yi. Wa ma zalika alallahi bi azizin. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.